Coca.
En canette ou en bouteille?
En bouteille.
Alors, 6,80, s'il vous plaît.
Ah Moustapha, yow li ngay génnee nii lan la ni?
Ah, kii monnaie locale la. Kii euro la, kii monnaie locale la. Moom la ñuy moom.
Monnaie locale.
Waaw.
Kon yow lii dañ ciy jënd nii.
Ah, dama siy jënd si boulangerie, di si jënd si pas mal de grande surface.
Ah bon?
Waaw, lii dañ
Est-ce que war nga ko wane ñu xool?
Waaw, war naa si dese de.
4 euros et 20 centimes. Je vous remercie.
Merci. Gisoo ndaw seeg may delloo weccit.
Ah, kon lii nga fayee te ndaw si delloo na la weccet.
Kii euro la, kii monnaie locale la.
Ma xool.
Am na yeneen sax.
Kon lii nii moom la doon président Ousmane Sonko di wax xanaa.
Moom la wax nag, waaye xam nga rek nit ki moom parfois lu mu xamul.
Waaw.
Da ngay on va nit ki moom parfois lu mu xamul rek da koy jaaxal.
Ok.
Mais am na ñoo xam ne nag xam nañ ko, mais vu qu'ils sont de mauvaise foi, dañuy jéem a diaboliser.
Waaw. C'est des personnes mal intentionnées quoi.
Moo tax ñooñu du ma attardé wu ci ñoom.
Ok.
Mais nag mun nañ leeral si monnaie locale bi.
Waaw.
Pour ñi nga xamante ne nii xamuñu ko bu baax. Ah, ñu xam ne rek lii développement la.
Ok.
Àdduna mooy avancé.
Kon ñu dem toog.
Waaw, soo bëggee Alaaji As.
Waaw.
Waaw, Alaaji As.
Waaw.
Waaw, bisimilah.
Man li ma jaaxal mooy.
Waaw.
Yow dama laa gis ngay jënd. Mais fayee woo euro bi quoi, yaa ngi fayee ay ticket. Kon ticket yooyu noonu yow mën nga see jënd yow fu la neex fii ci dëkk bi.
Pas fu la neex. Du fépp, du ñëpp a koy jël.
Ok.
Mais monnaie locale la, day permettre par exemple day booster économie wu dëkk bi. Day xam nga Ousmane Sonko li tax mu la falaay dama bëgg démarrer ci li tax mu neex ma.
Waaw.
Mooy nit gis nga lépp looy woote.
Waaw.
Da nga siy jiitu.
Lu waay di wuyoo da koy nuru.
Da koy nuru. Te gis nga nag moom comme que moom moo ne consommons local.
Waaw.
Ba tax na moom maanaam même boo xoolee si habillement ak lépp sax.
Waaw.
Da ko siy représente. Donc monnaie locale bi mun nañ ne loolu rek maanaam suite bi la rek, parce que monnaie locale day permettre entreprise locale yi fi ne.
Waaw.
Échange beeg yooyu nag yow, c'est-à-dire su ma jëndee si entreprise bi, kii dem jëndee si kii, dem jëndee si kii, day tax monnaie bi circuler si dëkk bi. Te loolu day booster économie wu dëkk bi.
Économie locale bi quoi. Mais est-ce que loolu du nekk loo xamante dafay concurrencer su dee Sénégal CFA bi, su dee France euro beeg yooyu, wala bu dee Europe quoi, du concurrencer euro bi, bu dee Sénégal mu concurrencer franc CFA bi?
Économie locale. Léegi bi may fay.
Waaw.
Monnaie locale bi ak euro bi laa boole fayee.
Léegi génne monnaie locale bi moo xool.
Te monnaie locale bi.
Waaw.
Moom maa ngi la naan am na yeneen sax, c'est-à-dire kii lii monnaie locale la.
Ah, ok.
Xam nga ma wax la beneen affaire.
Waaw.
Kii même lii.
Waaw.
Même lii.
Waaw.
Kii tam monnaie locale la.
Ok.
C'est que parfois gars yi dañ dul xam.
Waaw.
Mais ñun, parce que Ousmane Sonko wax na, mais dafa ne rek en résumé, da ko wax en gros.
Waaw. Waaw.
Incha Allah xam naa dans les prochains jours dina ko détailler.
Waaw.
Mais ñun ñi nga xamante ne Yàlla def na ñu am chance su vivre fii en Europe.
Waaw.
Te lii nii am fi. Ñun déjà xam nañ à quoi ça sert, xam nañ à quoi ça ressemble. Gis nga lii.
Waaw.
Par exemple.
Li catalogue la nii.
Waaye yow Ala Yaas, yow lii la dernière fois sax mois de décembre bi.
Waaw.
Si tu te rappelles bien. Jëndee nañ si.
Ah, wax nga dëgg.
Lii jënd nañ si ay dàll.
Jour bi ñu demee woon Beaulieu di jënd ay dàll.
Waaw. Waaw.
Ok.
Léegi xoolal lii.
Bi lañ doon jëndee. C'est vrai.
Lii par exemple jënd naa ci parce que saa yoo jëndee.
Waaw.
Monnaie la da en fait magasin bi nga jëndee.
Waaw.
Day tamponné égal yow jëndee nga foofu. Kii waa mairie bi ñoom si boppam Ñoom ñoo koy joxe.
Dañ koy subventionné.
Dañ koy subventionné, waa mairie bi koy subventionné. Si mairie bi lañ koy nga koy dem jëndee. Léegi lii day permettre, comme par exemple, tey jii nii man, xam nga ñun on est à La Rochelle. Tey jii nii man am na lu ma war a jënd, waroon ko jëndee, supposons, donner un exemple, Intersport. Intersport bu La Rochelle. Tey jii nii mun naa dem ak lii ma jëndee si Intersport daal la. Par contre su ma jëloon lii dem Paris, du ma si mën jënd daal la.
Parce que c'est local.
Parce que c'est local. Il faut que mu reste local. Léegi loolu day tax habitant wu La Rochelle yi, au lieu que ñuy dem di jënd jee ay Bordeaux, ay feneen ak feneen, Intersport bu La Rochelle la ñuy jëndee.
Pour doxal économie locale bi.
Pour doxal économie locale bi. Loolu nag day tax entreprise yi gën a suqaliku. Loolu mooy permettre nag localité bi day gën a booster seen économie. Gis nga àdduna bi toll na foo xamante ne nii. Gis nga nit. Ba léegi maa ngi wax na ñi nga xamante ne peut-être bëgg nañ comprendre, mais ils sont pas compris la monnaie. Ñi nga xamante ne ñoom dañoo rek bëgg xam, waxuma ak ñi nga xam ne dañuy diaboliser. Man ñooñu boo seetlu en général du ma wax ak ñoom. Waaw, mais ñi nga xam ne dañoo bëgg xam, ñooñu laa bëgg expliquer. Ah, wax leen comme quoi que gis nga àdduna day avancer. Te internet dafa am. Nit parfois bu la waxee benn affaire, balaa ngay dégg tëll na damm na ay noo kii dafa bëgg xam nga, demal internet nga xool. Li may wax nii, ku dem internet boo ko tapé bu ko fa fekk.
Diñ ko gis.
Soo tapé monnaie locale en France, dinañ la woon est-ce que amul pas loin de 80 monnaies locales en France. Te gis nga nag, bu fekkente ne nag nit da nga nekk si benn pays bu mel ni le Sénégal. Ñun ñëpp xam nañ ne France wàllum économie du ko foowee.
Du ko foowee.
France.
C'est une puissance économique.
France France, il est très loin devant le Sénégal.
Bien sûr.
Donc bu fekkente ne France bii nii moo mën a di doxal monnaie locale si biir dëkkam, ba pare nekk pays bu développé.
Te wàññiwul dara ci économie am.
Da ko yokk. Da ko yokk. Est-ce que comprendre?
Waaw.
Donc Sénégal boo fa nekkee ñu wax la yenn affaire yi, da ngay dem internet nga tapé, nga def say recherche, xool ndax ñii dëkk yi la ñi nga xam te ñoo la gën a développé ñu ngi koy utiliser wala utiliser wuñ ko. Bu fekkente ne ñu ngi koy utiliser, nga xam ne lii lu baax la. France lépp lu muy def lu jëm si wàllum économie Lu baax la, parce que France, leen waxante dëgg rek.
rek lu baax la.
Man personnellement mere naa leen trop si, mais yooyu.
Waaw, mooy li romb rek, ay affaire yi esclavage beeg colonisation beeg yooyu noonu, waaw.
Mais bu ñu waxantee dëgg te dëgg rek ay dëgg. France wàllum économie du xool ay exemple leen.
Exemple la mook Allemagne kañ.
Allemagne moo njëkk def li France. Allemagne, c'est dans les années 1900 xaw ma 29 xaw ma.
Te Allemagne mooy première puissance économique en Europe.
Allemagne après guerre bi. Bi ñu bëggee seen économie suqaliku, lii la ñu def. Monnaie locale.
Monnaie locale.
Est-ce que comprendre?
Pour produits locaux yi dëkk bu nekk rek, maanaam dañ koy day booster économique bi localement, économie bi.
Gis nga lii nii yàlla na marché, c'est-à-dire li si Ousmane Sonko di mëbët. Yàlla na marché. Di nga gis, xoolal, ñaara mën a am: soit da nga gis waa Sénégal bi yëpp daw dem Casamance, wala waa Sénégal bi yëpp def ni Casamance.
Comme Saloum def ko, Bawol def ko, Cap-Vert def ko, Kayor def ko, Ndar def ko.
Te boobaa xoolal say entreprise locale, say lépp loo xamante ne jaaykat beeg nappkat beeg boucherie bi. Ñooñu ñëpp xoolal, da ngay xool xaalis bi day circuler nii. Te du yàqal dara monnaie nationale.
Waa léegi Sénégal dama gis ñoo xamante ni ñoom dañuy xam li Ousmane Sonko di wax, parce que Ousmane Sonko argumenté na ba pare leeral na ne loolu du concurrencer le franc CFA. Ba wax ne am na sax ñu ko fi bëggoon waaye BCEAO moo bañ, leeral ko quoi. Mais dafa am ñoom dañuy jàng xam li Ousmane Sonko di wax, xam ne loolu lu am la, lu mën a nekk la, mais ñoom dañ ciy profité pour yàq der Ousmane Sonko, pour diaboliser ko, pour mettre ko en mal avec les Sénégalais, ba pare di stigmatiser waale waa Casamance, di ko jiiñ lu nekk, naan ay séparatiste la, ay journaliste di wax naan ay dëkk boo xamante ni dafay laaj indépendance, nañ lañ fay mën a proposer monnaie locale. Mais loolu yow noo koy jàngatee, yàq der bi ak diabolisation bi ak manipulation bi nga xam ne yenn politiciens yi loolu lañ nekkee Sénégal contre Ousmane Sonko?
Alaaji As, pourtant ñooñu newoon naa dama ni tege côté, du ma wax si ñoom, mais bon, finalement bëgg nga ma posé nga ma si question, dinaa si ñëw, mais très
Pour nga leeralal Sénégalais yi, wan leen ne leen ñoom yàq der la ñuy def rek ak politique.
Xam nga Ousmane Sonko, tey jii bu xëyoon mu ne géej bi dafa saf, ndoxu géej bi dafa saf xorom. Déglul de, Su xëyoon mu ne ndoxu géej bi dafa saf xorom. Xam nga xale bi gën a tuuti sax xam ne ndoxu géej dafa saf xorom. Mais li ñooñu ngay wax di leen fanaanoo suukar géej gi. Pour xool Pour mu jéem ko safloo suukar.
Pour mu saf suukar. Pour ñu fenloo ko quoi.
Sauf que malheureusement loolu lañ dul mën. Xam nga géej bi kenn mënu kaa suukar. Malheureusement nag dañ ko dul mën a suukar. Parce que fi àdduna toll la. Fi àdduna toll la, internet dafa am. Gis nga, moo tax may wax gars yi ne leen: nit ki bu waxee benn affaire, bul déglu rek kay diaboliser. Àdduna avancé na, da ngay dem internet, nga def say propre recherche. Soo ko defee di nga xam ne grande puissance yëpp dañoo def monnaie locale. Grande puissance yëpp, te li tax ñu rawuñ amaana lii si la bokk. Du ma ne lii kese la, Mais lii ci la bokk.
Ci la bokk.
Est-ce que comprendre? Ñay diaboliser nag.
Waaw.
Ah, te ñoo comme que ñoom diaboliser loolu la ñu am. Xam nga nit bu nekk la nga am. Ousmane Sonko visionnaire la. Il a des solutions di ko apporter. Am yaa ngi ko di proposer ay affaires. Moom loolu la am, Ousmane Sonko di proposer, di andi ay solutions, xam nga, di maanaam di sax innover. Moom loolu la am. Am na ñoo xamante ne nag ñoom amuñu leneen lu dul di toog di diaboliser, di jéem a yàq. Ñoom comme que loolu lañ am, mais nañ lañ bàyyi ak loolu. Ñoom ñu dëkkee wax jeex yàq der bi, ñun ñu dëkkee di innover, di jël ay initiative. Il est très courageux, Ousmane Sonko.
Il est courageux.
Di jël ay initiative, xoola ba pare di ko doxal.
Dëgg la.
Léegi nag bu ñu xool di si déwén kan mooy am résultat. Lenn xam naa ko, Ousmane Sonko il est dans l'avenir.
Oui.
C'est-à-dire mi ngi mel ni rek, xam nga avant ndeysaan sunu maam yi wala sunu yenn sunu papa yeeg yooyu.
Waaw.
Biñ daan ñëw Europe pour ñu communiquer ak waa Sénégal. Ndeysaan ñii dañ daan bind. Da nga daan toog sa dégg ku naan diw ay waay yow sa doom ji bindagul ba léegi. Temps yooyu ay bind lettre moo amoon, ay affaires yooyu.
Ndeysaan.
Léegi WhatsApp cak cak, sama yaay moo doon wax ak moom, dama koy yónnee li ma koy yónnee, teg sama portable, balaa portable di vidéo moom jot na message bi. Àdduna moo avancé, ñun nag fii lañ toll. Bu fekkee ne dafa am ñoo xamante ñoom dañoo bëgg rester au moyen âge ba léegi, naan wooy kii dafa bëgg kii di jéem a diaboliser, naan xam nga lii tollooguñ fa noonu, ñoom ñoo fa tollagul, mais ñun suñuy idée toll na fii.
Dépassé na.
Ousmane Sonko il est dans l'avenir. Léegi nag ku bëgg taxaw à l'écart wala nekk en retrait, nekkal en retrait, mais ñun dañuy dem.
Dëgg la, jaajëf Moustapha.
Jaajëf.
Wax dëgg Yàlla wax ji leer na. Macha Allah, ni ñu ko expliqué am na solo. Man lu ma ci bëggoon a yokk rek mooy, gis nga réew ma dafa am ay nit yoo xam ne dañ faa nekk, ñoom dañoo jàpp ne maanaam Sénégal seen maam moo ko moom, wala seen baay moo ko moom, wala seen ndey yi ñoo ko moom, ñu donnee ko ci ñoom. Benn groupe lañu rek boo xam ne matuñ sax 1000 personnes.
Loolu la.
Jàpp nañ ne daal ñoom dafa am ñoo xam ne ñoo habilité pour am ay ambition au Sénégal. Ñoom ne ñoom ñoo war a nekk député, ñoo war a nekk président, waaye am na ñoo xam ne ñoom waruñ kaa nekk. Loolu nag la ñuy xool ndax dina am wala du am. Su fekkee ñoo moom dëkk bi, dinañ xam ne ñoom ñoo moom dëkk bi wala dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko moom. Ousmane Sonko mi ñu jël di acharné wu ci kawam, di yàq deram, lu mu wax ñu jël ko ne dañ koy diaboliser. Ñun danañ taxaw jàmmaarloo ak ñoom. Su fekkee ñooñu man nañ ñu rey ñun, mais ñun duñ nangu mukk ñu toog di yàq deru nit pour ay ambition présidentielle, te daf cee am droit.
Dogguma la sax, mais gis na seen calaw calaw boobu ñu def yooyu yëpp.
Waaw.
C'est juste que ñoom dañoo xam ne waa ji bu falu, seen yooyu noonu ñuy def.
Waaw.
C'est fini.
Mooy seen caaxaan yi nekkee rek.
Moo tax nag ñuy kii ñuy tëbëk a calaw. Xam nga Olof Njaay dafa ne fu waay suul ay nenam du bëgg ko fa sànni xeer.
Te ku aj tamit du bëgg ku teen.
Du bëgg ku teen. Loolay problème bi. Sauf que Ousmane Sonko, Yàlla dafa def ne ñoom la ñuy nëbb ak la ñuy ajak di ko suul ak yooyu noonu.
Waaw.
Moom li muy wax arrangé wul ñoom seen denc.
Très bien.
Xam nga te ginnaaw nag nit bu sàccee ba suul ay nenam, nga taxaw foofu di sànni xeer, danaan dalay dànkaafu. Loolu la rek, ñoom seen intérêt la ñuy waxee. Sauf que ñun nag suñu intérêt dëkk moo ñu ñor. Alaaji As, loolu rek a tax ñuy fay.
Dëgg la.
Ousmane Sonko tey jii bu ko neexoon yor xoola àdduna ak la ci biir. Waaye xool da ko fa teg. Défier tout un gouvernement. Gouvernement bi seen ñor renseignements généraux yi. Yor police ak armée, yor lépp. Mu défier leen ñoom ñëpp ne leen ku si andi 10 dërëm boo xamante ne nii du sama xaalis moom moo ko dama kaa sàcc, na ko ñëw génnee fii.
Dëgg la.
Xam nga ku ñëw défier nguur ak doole bu nguur am. Te ba mu ko waxee ba léegi, nit dindiwu di teggiwu fa lu Ousmane Sonko, li fa Ousmane Sonko wax nit teggiwu ko fa. Kenn mënu ci dara. Moo lay won ne waa ji sell na, Jub na, Yàlla nag daf ñu ko andil.
Macha Allah.
Ñun on n'est pas aveugle, te kenn mënuñu xoolloo à droite ou à gauche bu fekkente ne dañoo bëgg xool devant nous. Xam nga, ñun nag dañuy ànd ak moom et on va regarder devant nous. Nous, on est dans l'avenir. Que bëgg a des au Moyen Âge, dama koy répéter, na fa des, mais ñun actuellement au 21e siècle ñu dañuy avancer. Monnaie locale bi, Yàlla na si Yàlla def jàmm.
Waaw, wane waatal monnaie locale, ñu tàggatoo ko, mu leer naa ñu ma filmer ko bu baax.
Non, xool pour leeral sax, yow yaa ngi fii lañ jëndee woon dàll bi.
Voilà, bii nii.
Kii dàll leen si jënd.
Waaw, bii tamit comme genre monnaie locale la.
Monnaie locale la.
Waaye bii mooy ticket yi nga xam ne.
Kii.
Yow ci nga jënd sànq lii.
Moom laa jëndee lii.
Waaw, mu ngi nii.
Mun naa si dem.
Lii nga si jënd.
Mun naa ci dem restaurant.
Waaw.
Mun naa ci dem defi samay courses supermarché. Mun naa ci def pas mal de choses. Xam nga, kii pareil, kii mun nga si def lu la neex.
Voilà.
Lu bëri.
Jaajëf.
Xam nga, du lépp nga si mën a def nag, mais mën nga si def lu bëri.
Waaw.
Te mooy fa may daanee rek mooy.
Waaw.
Tubaab yi ñu gën a xam wàllum économie foofu caaxaan yi.
Raw ñu ci ba waay yow.
Te seen dëkk lañ nekk.
Waaw.
Tubaab yi di doxal monnaie locale.
Waaw.
Donc Ousmane Sonko bu ko waxee biir Casamance, c'est parce que c'est pour le développement de la Casamance.
Très bien, jaajëf Moustapha, leer na, macha Allah. Kon gars yi ñu ngi leen di jaajëfal.
Jaa ngeen jëf.